Dagg ko. Gis nga TFM, bu nu toppee menace ak tapet waa Pastef, je pèse bien mes mots. TFM, Saliou, li may wax de nii, dagg leen ko, diffusion immédiate. TFM laay waxal ak ñiitu TFM, Youssou Ndour. Menace waa Pastef yii, bu tapetee waa Pastef, ragal leen ba saraxee Badara Gadiaga. Boobu moom lu gën a simple mooy mu suul TFM, mu gas TFM mu ba mu jekk rek suul ko.
Mais Badara
Ndax xaaral Modou, loolu dama ne, xam nga li may wax nii. Xam nga sëb la, xaw ma lan nu ko waxee.
Li ko bënn ci biir.
Ah, la ko bënn ci biir. Fa laa bokk. Xam nga kii wax nekkul n'importe qui, te man xam nga du ma waxantu. Te du ma wax kat. Damaa xam ne Youssou Ndour ñemewul coow, du xekk foofu kenn fa ñeme coow. Buuba Ndour la. Te Buuba Youssooy patron, Youssooy kilifaam. Buuba su bëggee yuuxu sax, Youssou moo ko naan tamit kot na ko noppi.
Bàyyi yuuxu yi.
Bàyyi bàyyi yuuxu yi mu noppi, mu wan naa su noppi. TFM noonu ko maîtriser de, fa laa ne.
Fa la nekk la jox ma te gëm.
Dama ne pression, te boo gisee Ousmane Sonko ñeme Youssou Ndour ak ñamu àndal ñeme Youssou Ndour, parce que dañoo xam ne Youssou du fayu. Tey pourtant ñoom ñoo gën a ragal koo gis. Gis nga waa Pastef ay ragal a fa ne, mais dañoo xam ne Youssou Ndour du fayu, dañoo xam ne Youssou Ndour riposté. Te xool Youssou Ndour ni ko Yàlla terelee. Catu weewu Youssou Ndour moo gën junni Pastef. Waxuma la ak Ousmane Sonko la mu tekki. Ousmane Yàlla dund 100 ans hors du Sénégal wala hors du pouvoir, waaye dina dund 100 ans du jege Youssou Ndour ci def di def def ju baax. Waaye xam na Youssou Ndour du tontu, xam na Youssou Ndour day courber le dos di bàyyi ñoom ñu jaar ci kawam, du ñàkk fayda am de. Ragal coow ak sauvegarde image am. Te ñii mu jàkkaar loolu du ñu ay garmi, du ñu ay ndaanaan. Ñii da ngay fekkante ñoom ci mbalit mi. Xam naa leen nag, te am naa ñu ma ko ci wax ci kër ga. Nee naa saraxe Aïssatou Diop Fall yomb na. Je pèse mes mots, télé laay waxee, saa yi li may wax dagg leen ko direct. Saraxe Aïssatou Diop Fall yomb na. Saraxe Aïssatou Diop Fall pour neexal Pastef, c'est très facile, ndax boobu Pastef a ngi opposition. Saraxe ngeen koo xam ne mënal na boppam, ma dëggal sama bopp, ñoo taxaw samp jàkkaarloog ñoom. Mais Badara Gadiaga du journaliste. Badara Gadiaga yàgg nañ ko xam, waaye TFM moo ko wane. Te aujourd'hui guddi yi ñu toll nii tembe, Badara Gadiaga mooy crédibiliser Futurs Médias.
Te ñëpp ko soxla.
Dama ne xaaral ma wax la, gis nga Modou, Modou may ma rek ma ñëw.
Foofu nga nekk nooy na.
May ma ñëw, Modou.
Crédibiliser.
Télé ba télé, dama ne xam nga man.
Ñàkk ki ñaan.
Li ma saf bariwut. Man faalewu ma salaire, faalewu ma pouvoir, faalewu ma opposition, faalewu ma Ousmane Sonko. Youssou Ndour ci boppam ragaluma ko, dama ko respecté, jox ko cër. Waaye Futurs Médias laa bokk, te xam naa seen mindset, danoo ragal te dañoo yor ay ndaanaan. Youssou Ndour mooy star boo xam ne ay star dong la dajale. Youssou Ndour xajul ci benn patron de presse, Youssou Ndour xajul ci état. Kilifa la dajale, ay kilifa la dajale, ay kilifa. Moom du xeexkat, mais ay xeexkat la dajale. Te malheureusement xeexkat yi mu dajale yépp, Youssou ci boppam moo damm seen laaf, wekki seen ay croc, xam nga ko waxee ci olof, wekki seen dangar. Groupe Futurs Médias lëmm ñun, Badara c'est pas un employé du groupe Futurs Médias. Badara salaire sax amu ko fa. Kii wax ak yéen nag kilifa la, du n'importe qui mooy wax. Donc Badara élément étranger au groupe Futurs Médias la. Waaye groupe Futurs Médias lëmm sur presque 800 employés, ñeenti xeexkat la Youssou Ndour am. Ma modeste personne, Aïssatou Diop Fall, beneen Fall bu mag ba Babacar Fall, Makumba Bey, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Te ñun ñeent ñoo ñëpp nag góorgóorlu nañu, ndax comme dañ ñaan ñu dañoo tàng, dañoo am xadara, neexu ñoo gérer. Góorgóorlu nañu ba suqi suñuy laaf. TFM Yàlla sunu borom bi moo ci teg loxo. Waaye ba mu waree fay du tey, ndax Youssou Ndour fay ko yombut, ndax Yàllaa ko taal. Taal ay yëfam. Boo ko bëggee fay, ku bëgg a fay Youssou Ndour ak TFM, yaay fay. Youssou Ndour nag moo ñu sotti ndox mu sedd.
Ndeysaan.
Noppiloo na ñeenti nit, ay kilifa kàngam. Ñun ñii, kenn nit moo des Futurs Médias, moo tax ñuy seetaan Futurs Médias ba tey.
Muy Badara.
Badara Gadiaga la. Kon Futurs Médias, Youssou Ndour laay waxal. Xam nga, man sama micro bii ma Yàlla jox, Youssou Ndour day way te li may wax ni toog naa mu toog nii, ma toog nii. Man awma, c'est-à-dire Yàlla suñu borom dama sant man sama bopp laa ragal ak ginnaaw Yàlla, parce que man damaa fare gewul ñeente lenn. Li may wax nii, Youssou Ndour toog na nii, jeeg bi toog nii, mi may dégg.
Mi ngi seetaan direct.
Dama leen a xam. Youssou Ndour bu saraxee Badara Gadiaga pour les beaux yeux de Ousmane Sonko, dina fay teleem Futurs Médias. Lu Youssou Ndour di fay éteindre Futurs Médias ba pare, il n'aura pas seulement Aïssatou Diop Fall en face de lui, ndax boo saraxee Badara Gadiaga, Aïssatou Diop Fall mooy jóg jàkkaarloog groupe Futurs Médias. Man dama ne Ousmane Sonko laay xeex te dama ko assumer, nëbbuma ko, làquma ko. Man duma journaliste yu tàppet yu ànd Ousmane Sonko nga xam ne ñemew ñu assumer ne Ousmane Sonko lañu àndal. Su ma àndoon ak Ousmane Sonko wala ma ànd ak beneen politicien, fii laay taxaw assumer ko, ndax man lu ma nëbbul Yàlla du ma ko nëbb doomu aadama. Ousmane Sonko, ba mu ne salaamaaleykum ci politique laa ko ne ust, tu n'as pas ta place dans la politique, ndax ce n'est pas un homme d'État. Te boobu ba tey weeru koor laa ne, Yàlla suñu borom di ma jox dëgg. Kon aujourd'hui, groupe Futurs Médias téye Badara Gadiaga mu crédibiliser, ndax c'est très important. Groupe Futurs Médias, ba fi Macky Sall nekkee, Youssou Ndour dugg ci politique. Man bokkoon naa ci ñi wax Youssou hors antenne ak à l'antenne ne war a woon dugg ci politique, ndax ku ñëpp soxla booy way, ku la bëgg, ku bëgg ku nekk ci parti bi ak ku nekk ci parti bi dina déglu. Barack Obama ñëw ba fii, romb Macky Sall, ñëw biisu la. Emmanuel Macron dalal la palais Élysée. Jomaay mi amu ko, Sonko kenn xalaatu na ñemewul jéggi frontière. Nga am li nga may, toll ni nga toll, taxawal groupe Futurs Médias bi employé plus de 800 personnes, di nit ku baax Youssou Ndour, te jël ay kilifa. Benn Ousmane Sonko mii nga xam ne il est passager, il est éphémère. Ousmane Sonko, boo saraxee sa groupe ndax pour neexal Ousmane Sonko, pour ay menaces Ousmane Sonko, ay mbaraka dañu tekkiwul dara, taxaw naan ay ministres yu tekkiwul dara, naan dañ laa boycotté, alors que yow ba ngay tegg ñoom tedduñu. Des ministres ñu tekkiwul dara démb balaa tey di ñëw, dañoo xam duñu tekk dara ci àdduna. Bu ñu boycotté Futurs Médias, Futurs Médias da leen a faale.
Nu muy wàññi.
Da leen Futurs Médias da leen a yëg. La preuve, tey rek xool tey li Yàlla wane. Edouard Gemayel mii nga xam ne Toog na, ñoom Diomaye ñoo koy wër di ko raamal ak Ousmane Sonko, di ko raamal, di ko neexal pour mu sarax leen ay weccat pour ñu noyyi.
Représentant.
Gemayel fan la dem? Kan la waxal? Youssou Ndour. Chérif mii lijjantuwul dara de, lépp Youssou la. Youssouy homme d'état. Gemayel, Youssou Ndour la waxal. Gemayel demul RTS, demul benn télé. Sonko ak njabootam ñoo jéem a toroxal groupe Futurs Médias, jaarale ko ci Badara Gadiaga. Seen ay ministre yi ñàkk fayda naan dañuy boycotter TFM. Mais Edouard Gemayel, chef de mission du FMI fii Sénégal, fan la tànn pour wax fa? Futurs TFM. Dama ne Modou Fall, ku ragal nit ñeme Yàlla, sa jullite daf may dama ci poser question.
Dëgg la.
Kon Yàlla sunu borom bi moo wane waat tey ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal du ñu dara. Futurs Médias mooy waaja. Kon nag Badara Gadiaga laa ne, te dama koy waxaat fii, am naa ay kilifa TFM yoo xam ne wax naa leen sama wax ji, wax naa leen ko.
Woo naa leen téléphone, wax leen lii ma wax. Dama ko waxaat ci télé bi ndax xam naa leen. Danoo ragal. Ay tappet lañu, maa ko wax. Futurs Médias ay tappet lañu. Ñeenti borom fit ñoo fa am. Mooy ñii ma wax. Da ngeen dégg di Babacar Fall. Da ngeen dégg di Mouhamed Mamadou Mouhamed Ndiaye. Da ngeen dégg Macoumba Beye. Aïssatou Diop Fall anamu. Ñun ça va, nous sommes CDIsés. Mais un Badara Gadiaga nga xam ne Yàlla moo ko indil Futurs Médias, mu toog nekk di dox ci dëgg, di wax dëgg. Ousmane Sonko bëggul dégg dëgg, moo tax Yàlla dina koon boppam. Dama ne groupe Futurs Médias laa la wax, ak lu ñu mën a def, bu ñu saraxee Badara Gadiaga, Aïssatou Diop Fall lëmm jàkkaa. Xoolal lu Pam Ndiaye waxoon, damay ëlbati samay missile. Man Aïssatou Diop Fall, Youssou Ndour xam na ma, Futurs Médias xam nañ ma. Samay missile yi ma orienté ci Ousmane Sonko, dama koy ëlbati orienté ko groupe Futurs Médias. Badara Gadiaga moom, ku ko saraxee ci ay nalaw wala ku ko saraxee pour neexal Ousmane Sonko laa la wax, man Aïssatou Diop Fall, tu m'auras en face. Kenn du saraxe Badara Gadiaga pour les beaux yeux de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du dara, ñi mu àndal du ñu dara. Badara Gadiaga mooy xeer, mooy doj. Ku laal Badara Gadiaga laal Aïssatou Diop Fall, maa ko wax. Te damaa xam ñi may waxal tàppat nañu. Ousmane Sonko ba jël téléphone woote fii léegi, nappaate, yuuxu, ñu arrière di lox loxo di kii ak te mu napp leen ci ay fisc ak ay impôt ak ay convention yu merekate ñuy lox. Xam naa leen, dama falaa bokk, xam naa leen, tàppet lañu. Te Ousmane moo gën a xam ne Futurs Médias ay tàppet lañu. Loolu ne Futurs Médias nga xam ne xajuñu si état, ñu tàppet tàppet Ousmane Sonko ba may ko doole. Waaye ci Badara Gadiaga yi, man je regarde Youssou Ndour bu saraxee Badara Gadiaga pour neexal Ousmane Sonko, wallaay lazim ma ori bu boobaa Ousmane Sonko di am jàmm. Futurs Médias laay ëlbatiku jàkkaarloog ñoom. Ñoo faale Ousmane Sonko, man faalewu ma nit, dama lay jox cër, mais ragaluma ku Yàlla sàkk ci suuf, ndax damaa gëm Yàlla suñu borom, gëm li ma defaral. Mais Youssou Ndour bu gëmulee boppam, bu gëmulee ne Yàlla moo ko def kilifa, Yàllaa ko teral ba mu ma nar a sukk ci kanam Ousmane Sonko laa la ba saraxee Badara Gadiaga, wallaay lazim bu saraxee Badara Gadiaga laa la wax, ma noppal Ousmane Sonko, sama missile mu tourné ko ci groupe Futurs Médias. Maa ngi toog di xaar. Wéyal wala Abou.
Voilà, muy lu ci man nga këfee woon kay, moom kay xanaa am daan day pause tuuti ndax daanaka.
Damay na xam, damaa xam lu réer.
Muy point boo xam ne génnaguñ ko ba tey, muy Azoura Abdou Nguer. Ba tey yaa ngi ci point bi, ndax Azoura ci kaw Futurs Médias la dal, tëb laaxaale ci waa D-Média. Abdou Nguer di emploi ci biir D-Média, comme Abou Diallo, comme Mohamed Diop, comme Modou Fall, comme Moussa Thiam, comme Fat Diop, boo ko doon lim du jeex. Abdou Nguer bis boobu tombe.